Ñu xam ne xam-xam ak leer la, leeruk suñu borom nag sàmmonte mënu ca ñàkk. Am na benn woykat bu wax ni: shakawtu ila wakiin suu fahmi fa arshadani ila tarkil maasi. Mooy dama jàmbat boroom xam-xam bu ñuy wax Waki sama ñaawuk dégg, waaye mu won ma, mu ni ma dangay bàyyi mooy dangay fexe bay moytu mooy Yàlla yi rek. Wa allamani bi anna al ilma nuurun wa nuurullahi laa yuta li aasi. Mu xamal ma ni xam-xam ak leer la, te ne leeru Yàlla kenn du ko jox ab mooykat. Bokk nañ ci li seere xelam mu rafet moom sëriñ bi, naka jekk it mësta jëfandikoo lu dul xikma. Xikma nag mooy mbir mu ne nga teg ko fam dëkk ci ba muy doon gone ba nim fi ba niñ ko mujjee gise. Lu ne rek xikma la ciy jëfe, mooy ci jaamu Yàlla yi ak ci aada yi. Li dul xikma mooy fab mbir dëkkale ko fa mu dëkkut. Bu fekkee li nga bëgg mën nga ko am ci jàmm, boo ko wutee ci aw ay jëfandikoo woo xikma. Nit ki lu mën a am ci ak yomb, bu ko wutee ci ak jafe, jëfandikoo wul xikma. Nit ki yoon wi mën a jaar mu gàtt mu am dara, bu fekkee dafa wëri fu sori doo caa mën a jot, ba tey jëfandikoo wul xikma. Sëriñ bi naka jekk biñ ko xamee ci ak tuut tànkam ba niñ ko mujjee gisee, lu muy def rek ci xikma la koy teg, mooy ak xeriñ. Moo tax na benn boroom xam-xam buy wax ni bokk na ci njuumte yi gën a mage ci jamono bii nu toll, duaat yi te muy ñiy woote Yàlla dañuy jaxase ñaari mbir yu bokkul, mooy jikkoy daaiya ak jikkoy jihaad, jikkoy daawa ak jikkoy jihaad. Jihaad la sunu boroom wax yonente bi ni ko: yaa ayyuhan nabiu jaahidil kuffaara waghluz alayhim. Ghilza te mooy teeng, ak teeng ci jihaad lañ ko war a jëfandikoo. Waaye bu fekkee da ngay def daawa te mooy woo nit ñi ci Yàlla ci yoonu laabiire ba noppi bëgg a jëfandikoo teeng googu, li ngay yàq mooy ëpp la ngay defar. Te daawa la ci sunu boroom wax ci alquran mooy ud'u ila sabili rabbika bil xikmati wal mawidati al xasana, mooy booy wootee wooteel jëm ci sa yoonu boroom ci xikma, mooy ak xeriñ ak waaraate, waaye bul jëfandikoo ak tar.
Jamonoy waxante ak tontonte la, te fekk ne wolof daan wax ni kuy tooñ du mucc, waaye kuy fayu nag, kuy tooñ du raw, waaye kuy fayu nag du mucc. Te lépp loo xam ni pas-pas bu dëggu lañ ko taxawale ak jëf ju sell, bépp tabax boo xam ni pas-pas bu dëggu lañ ko taxawale ak jëf ju sell, tabax boobu yi wax mënu ko yëngal, waxumal di ko daaneel. Te Sëriñ Tuubaa dafa wax ni banaaliyal baaqi binaa an baaqiya bi xayri hadmin lil jinaani raaqiya. Mu ni sunu borom daf maa tabaxal tabax boo xam ni dafay des ba faaw, du màbbu te day yéeg jëm aljana. Waaye nag ñu xamit ne mbir li koy taxawal, pas-pas bi taxawal mbir, lu ci ëpp pas-pas bu toll noonu mbaa bu ko jege moo koy téye. Effort bi nit def pour mbir taxaw, effort bu toll noonu mbaa bu ko jege la ñuy def ngir mën a téye loolu yi. Te nekk ci ngirum tasawuf, ni ko Sëriñ Saliou waxe léegi, mooy al ihsaan, ñu di ci dund. Te ngànnaay yi waree fa gànnaayoo jëm ci xareb tasawuf ñetti mbir la, muy pas-pas bu dëggu ak jëf ju rafet akuk cofeel. Waaye cofeel gi nag day tegu ci kawam xel, xel ma sukkandiku ci xam-xam. Kon ñetti ngànnaay yi rek la ñuy gànnaayoo buñ demee ci xareb tasawuf. Cofeel nag Saa bu teguwul ci kaw ak yëg ak xam, loram mooy ëpp njariñam. Sëriñ Modou Gelongal daan wax ni bëggug weñ du ma fekk ci dara, ndax weñ mooy bëgg mbir ba ni ca lapp ñu sappi ko sànni. Daan wax ni weñ day tàbbi gim tàbbi ci soow mi ñu sappi ko sànni, jubluwutoon loolu, jubluwutoon loolu, dafa bëggoon a jariñu te xamu yoon wi ñuy jaar ba jariñu. Ñàkk xamu yoon moo ko tax a loolu nen. Waaye ma ne li feeg mbir mi, mbir moom doon rek, li feeg mi ngi tënku ci kaw, mi ngi tegu ci kaw pas-pas bu dëggu, jërul sonn, jërul tiit, jërul jàq, kanam la jëm, kaw lay jëm. Ndax suñu Boroom wax na ci Alxuraan ni fala wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'lawna in kuntum mu'minin. Ma ne li feeg mbir mi ngi tegu ci kaw pas-pas bu dëggu rek, jërul tiit, jërul jàq, ndax kanam la jëm. Waaye saa bu nekk noppee tegu ci pas-pas nag, jërul sonn ngir aar ko, ndax faaw dafay daan. Sëriñ bi nag mbiram ci pas-pas bu dëggu la ko teg ak jëf ju rafet, moo tax du màbb ba mukk ni mu ko waxee ci bayit woowu. Waaye nag sunu jariñu ci mbiram, nun ñii koy jariñoo, nun taalibe yi di jariñoo mbiram, nun ñii koy jariñoo, ñun la sunu mbir di taxaw ci kaw bu li féeg ñi ngi am pas-pas di suuxaat pas-pas boobu. Waaye njariñ li mën naa màbbu buñ demee ba pas-pas bi amatut. Moo tax daanaka jërul sax di tontu kuy wax lu jëm ci yoonu murit. La gën rek mooy xool li sëriñ bi fondé woon mbir mi, nga téye ko bu dëgër di ko suuxat. La ca des nag lu nit mën a wax boobaa mooy li wolof daan wax ni.